Suma message bii nag ci Ousmane Sonko la jëm directement. Xam nga ndeysaan, boo gisee may wax ci Ousmane Sonko rek, c'est parce que dafa nekk ci kaw, ma koy téen di ko xool, di wax ci moom. Yéen ñi nga xam ne nag maa leen kawe, mun ngeen maa téen di wax ci man, du problème. Ousmane Sonko, maa ngi lay gërëm, ndaxte li nga nekkee te jaaduwut, lu rek moo ma naqari. Man bañuma la, duma sa noonu. Donc biñ ma waxee dégg nga, ndax am na sa ay nit yu ma woo di wax ci, di wax lu rafet daal. Mais bi nga jëlee décision ba wax ne bu la kenn wooweete Ousmane Sonko mu sell mi, loolu maa ngi la ciy gërëm. Di la gërëm it ci di nga ne ci li nga aaye nit ñi ñu sol sa njëll ne doo sëriñ. Wax dëgg Yàlla, doo sëriñ, ndax sëriñ moom dafay tarbiya, di xamle, di tarxiya, te amoo capacité boobu. Maanaam ni nga gàttañoo étudiants yi, wax leen loolu, maa ngi la ciy gërëm, lu rafet la. Lii rek la ñuy xaar ci yow. Sénégal, xoolal, bañante wuñ. Waaw, li nga nekkee rek, boo ko bàyyee nga xam ne nit ñi bañuñ la, sa jikko leen bañ ak sa doxalin. Waaye kenn bañu la, parce que bañ la du ñu yokk dara. Waaye xeex sa doxalin nag wareefu bépp citoyen la, te ci laa ne. Beneen bi nag mooy wax kese dafa doyut. Waaw, ndax lislaam danga ciy duggee wax, waaye nag da ngay jëf. Bu julli jotee da ngay julli, oor nga oor, bu condition yi dajee, boo amee alal génnee asaka. Lii comme wax nga ko nag, saagakat bu mu la jegeeti. Keroog Assane Diouf taxaw na ci bunti police ne yaa ko woo, léegi yaa ko message moo laa moo gën. Yéen a ngi wax, dafa mel ni yéen a leen di sa yaa leen di saagaloo. Léegi nag saagakat yi da nga leen di soril sa bopp ak xastekat yeeg nit ñuy wax sëriñ si lu bon. Waaw, képp kuñ gis ne daal mu ngi xaste ka saaga, bu mu la jege. Su boobaa dinañ la mun a baalaat, boole la ci société bi, te di nga am sens ginnaaw bu Macky Sall pare at yu kon soob nga mun a nekk président sax. Su ko defee ma ñaanal la Yàlla, comme Yàlla xamal na ma ne doo falu, ma ñaan Yàlla nga falu. Lii daal mooy bi nga xam ne moom laa la bëgg a yóbbante, ndaxte am naa information que suma vidéo yëpp yaa ngi koy seetaan. Su ma wax jëriñ na, ndax deltu nga ginnaaw ci sëriñ si nga bëgg a coup d'état jël seen place. Aussi dellu nga ginnaaw ci fiñ la bëgg a yóbbu, dimension bu passé politicien, yemale la si politicien, te loolu nga doon nag ci mim réew. Kon li nga wax UCAD daal, wax dëgg Yàlla, sa politique neexuma, doyoo ma, bëgguma nga falu ci réew mi. Yàlla bul falu, waaye loolu moom maa ngi la ciy gërëm. Waa Sénégal, boo ko bëggee gañe, da ngay am yar, da ngay dal sa nit ñi, da nga leen di wax ñu bàyyi saaga ak xaste. Buñ ko mënta bàyyi, nga taxalikoo ak ñoom. Sénégalais yi dañuy sotle, dañuy yërëm, mais kuy xas kilifa yi duñ ànd ak yow. Kon Ousmane ngay ko nimbara bake n kontante la mbe tentu la mbe jeela ñin noon doron ni ye ñin ke doron mbe lafi la problème tije.